Guerre yu mel nii di am nii dafa am ñaari dimension yoo xam ne jullit bi nga xam ne jullitub sunna la te xam sharia, xam itam li xew, dafa am taxawaay boo xam ne moom la ci war a, ñaari dimension yi da ko war a bàyyi xel, muy Amérique ak Israël àndandoo jaamaarloo ak Iran. La ñaari dimension yu mooy xam ne diggante côté politique bi ak côté diine bi. Doomu aadama ju normal ci boppam, maanaam ak bu mën a xew, tooñ moom da ko dul bëgg. Maanaam kuñ tooñ ku nekk, boo ko waxee ak boo ko waxul, sa xol day ànd ak kañ tooñ. Loolu moom ku ànd ak sa wér gi yaram ku nekk, sam xel mucc, sa xol mucc, loolu mënta ñàkk. Ak liñ la mën a wax, lii xew ni Iran moom dañ koo tooñ ala kulli xaal. Kon kuy xool ci boobu wet doo mën a jël ay tooñkat yu toll ne réew yooyu nga ne ñoom nga àndal contre réew mi nga xam ne mooy Iran. Leneen li ci des mooy dimension bi nag, kii nga xam ne da ngaa jàpp ne dañ ko tooñ mooy kan? Moom ci boppam ab tooñkat la, ndax réew yi ci bare bari tey bu yëngoo moom moo ko yëngal. Boo demee Yemen, la fa xew moo ko def ba daaneel ab gouvernement, nangu ab capital, ay taalibeem toog fa yore capital ba. Ñoom ñoo fi taxaw di wax ne ñeenti capital yi arab tey nangu nañ leen, muy Syrie, Irak, Yaman, xamatuma bu ko ñeenteel. Kuy damoo lu mel noonu, fexe ba sa diggante lépp lu ñu tudde réewum arab nga fexe ba diggante boobu nga yàq ko, ba ñëpp di la móolu, nga di leen móolu, seen diggante yàqu. Lu mel noonu lu muy jur mooy nit ñi yëg ne ab tooñkat la. Beneen ba ca des nag, nga xam ne noonu fii ci Afrique buñ ci amee lenn lu cay sunu yoon, loolaa cay sunu yoon, moo di wàllu diine. Nun moonu itteel ci diggante ay naar ak ay perse yi xeex, loolu noonu itteelu leen, donte loola da ca am solo lool ca xeex ba, seen wàllu askan ak seen wàllu démb diggante arab ak perse naka jekk jaamaar la moom moo daan am seen diggante. Loola ba léegi day dund. Loola nag nun africain yi sunu yoon nekk ci. Nun li ñu itteel mooy diine l'islam, yonente bi Yàlla bi ak sunna si yonente bi ak alquranul karim, saxaaba yonente bi, loolu moo ñu itteel. Moo tax ak su fekkee xam nan sunu bopp, xam nooy lan, képp koo xam ne da nga jàpp ne saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay yéefar lañ, di saaga Abubakar Siddiq, di saaga Omar, di saaga Osman, di saaga Aïcha, di saaga, nga xam ne nooni saxaaba yi nga, kooku moom mënoo doon sunu xarit moom mukk. Boo faatoo dañ lay bàyyi ak sa borom tabaraka wa taala, moo xam lu gën ci yow, waaye moom duñ la ñaanal yërmande mukk, xalaatum ko. Ko xam diineem nag moo tax muy wax. Kon li ñuy yëg mooy ay tooñkat yu jaamaarloo lañ, ay tooñkat yu jaamaarloo. Suñ borom nag xakim la. Léeg-léeg tooñkat yi daw ci kaw suuf dañuy dem ba mu yàgg ñu wëlbatiku ñoom, ñu wëlbati leen ñu jaamaarloo ndax wàññi seen doole ñoom ñëpp. La chaque ne ñoom ñëpp kenn ku ne yaa ngi wàññi ko ci doole fan yii, loo xam ne boo taxawoon wax ko na mu amee dëgg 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 dëgg, kenn ku ci nekk say noon danañ sujjóot kontaan. Kon nag xikma suñ borom tabaraka wa taala mooy daw ci kaw suuf, ànd ak yi ma wax yooyu yi nga xam ne faaw jaam bi moom di ko yëg te mënu koo dindi, mooy kuñ tooñ ku ne faaw nga ànd ak moom. Waaye ku def jullit ku nekk te xam diine yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dana la wóor ci ñu ne ku àndul ak saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci diine ji ay njaaxum yoo xam ne kenn xamul nu mu toll ci àdduna, kooku itam kenn mënta ànd ak yow taxaw ci sa wet. Mbir ma daal moom noonu, wallahu taala alam.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Mouhammad Ahmad Lo, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Dañoo jot ay kàddu yu bàyyi ko ci yow jëm ci geeru Amérique, Israël ak Iran bii di xew ci àdduna bi. Mu doon loo xam ne réewi àdduna bi xanaa ñi féeteek Amérique di ko far ci ak tooñ, waaye boolem ñu féetewut ak moom, donte luñu ay jullit sax, dañoo condamné guerre bi ngir jàpp ne du lenn lu dul ak njaay doole ak teg injustice ci kaw koo xam ne jotewoo ak moom dara.
Te boobu gis-gis mën naa wax ne àdduna bi ñu bari moom lañ ci am. Dañoo jàpp ne rek mbir mi ku ñuy tooñ la ak ay tooñkat. Waaye ci sa biir wax bi ngay commencé, danga wax ne mbir mi taxawaayu jullitu sunna bi lan la ci war a doon, ki nga xam ne ab jullitu sunna la. Te ñun dañoo jàpp ne foofu jullitu sunna ak jullit beneen wutiwul dara ci moomu mbir, ndax mbir mi lu simple la. Buñ ko tegee teguwaayam, natte ko ci ay nattukaayam, dañuy jàpp lu simple, lu yomb mooy te mooy li ñëpp jàpp, te mooy ak tooñ guy am ñaari réew ànd ko di ko teg ci kawum réew, mu doon lu simple. Ndax mboolem réew yi àdduna bi yëpp, réew moo ci jeex démbam baa nga xool doxalinu tayam, danga ci fekk loo mën a critiquer. Loolu mel ni réew mucc ci. Kon iranien yi lépp lu mën a nekk seen pas-pas ba seen démb teewu leen a doon ay jullit tey, te amul ci àdduna ku mën a taxaw def leen ay yéefar. Mën naa nekk nag nga teg ko ci sa xalaat, waaye indi aaya wala bu xaddis bu koy confirmer kenn mënu ko. Américain yi ak israélien yi li ñuy def ak jaay doole rek la, ñëpp maase xam, jotewut ak mbiri pas-pas dara bañ ciy tudd jullitu sunna ak beneen jullit. Te képp ku ñuy néewal doole, donte du woon ab jullit sax, li am xel nangu mooy ñëpp maase rancé ci gannaaw kookee, jàppale ko, ndax dañ koy xañ àqam, dañ koo tooñ. Ndax loolu ay principe la ci lislaam, ay principe yi diine la, jotewut ak pas-pas dara. Jàng nañ ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu nettali ne bokkoon na ci xilful fudul, muy déggoo goo xam ne ay giir ci waa Xurays ñoo daje woon ne léegi dañoo bëgg a joxante kàddu, boole suñuy doole di téye loxol tooñkat ba kenn dootu tooñ ci suñu biir ak lu nu génn. Waaye it képp kuñ xam ne dañ koo tooñ, ñu ànd boole suñuy doole jàppale ko ba mu jotaat ay àqam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam booba Yàlla yónneegu ko, mu bokk ca googee déggoo, booba mi nga am 20 ans. Gannaaw bi ko Yàlla yónnee, bis wax na ne déggoo googee waa Xuraysh taxawaloon jëm ci téye loxol tooñkat ba jàppale koo xam ne dañ koo tooñ ngir mu jotaat àqam, su fekkoon dafa dellu si waat jamono bii ma Yàlla yónnee, buñ ma ca woowee damay dem bokkaat ca. Te yonent bi bi muy wax loolu xam na ne waa Quraysh ay jaamukati xërëm lañ, naankati sàngara lañ, dañuy lekk médd, lenn ci ñoom dañuy njaaloo. Jëf yu ñaaw Yàlla subhaanahu wa taala doon bañ yépp ñu ngi ko doon def, ba tax Yàlla yónni ci ñoom ab yonent, te teewul yonent bi wax ne buñ delloo si waatoon googee déggoo, buñ ma ca woowee ñoom ma wuyu ji leen ja. Ndax lan? Téye loxol tooñkat, jàppale kuñ tooñ bam jotaat àqam, loolu ay principe la yu bokk ci lislaam, jotewut ak mbiri pas-pas dara. Moo tax doonte bokkut ak ñoom pas-pas ak doxalin, teewul buñ ko waatoon ci lu mel noonu da cay wuy ji. Loolu it moo amaat jamono yi Perse yi di jàppante ak Rome yi. Jullit ñi Rome yi lañ faraloon, ndax ñoo leen gën a jege ci pas-pas, donte seen diine wàcc aw yoon am na ca, boole nañ ca yeneen yu ca bokkul, waaye nag ci cosaan diine la ju bàyyi ko woon asamaan, comme ni lislaam doone diine jooju. Te bu dee Perse yi ay jaamukati safara lañ woon ca boobee jamono. Loolu waral arab yi nekkoon ci jaziratul arab yépp dañoo àndoon doon jàppale Perse yi ngir bëgg ñu gañe. Buñ leen jàppalewut ci dem xeexle leen it, ñoom lañ àndaloon ci ay position, ndax seeni mbokk lañ ci pas-pas. Waa Faris safara lañ doon jaamu, arab yi doon jaamu ay xeer ak i bant, ñoom ñëpp ay xërëm lañ doon jaamu. Te ay relation commerciale doxoon na diggante arab yi ak Perse yi, ñuy dem di jënd ci seen dëkk yi di indi marchandise, Perse yi di ko def ci dëkk arab yi. Loolu waral xeex bi bi mu amee ñoom Perse yi lañ féeteel, waaye jullit ñi Rome yi lañ féeteel, ba Yàlla wàcce ci aaya alif laam miim ghulibat ruum fi adna al ardi wa hum min ba'di ghalabihim sa yaghlibuun. Nga xam ne Rome yi doonte duñ ay jullit, waaye gannaaw ñoo gën a jege jullit ñi ci pas-pas rek, jullit ñi ñoom lañ àndaloon. Kon loolu mooy wazinu bil qistaasil mustaqim, mbir mu nekk danga koy wàcce wàccu waayam, di ko natte ab nattukaayam.
Lenn lu ci nekkit ñu koy bàyyi ci contexte am, ndax baatu jullitu sunna moom xalaatiinu ab kuréel képp la buñ solal mbubbum diine ba mel ne diine la ngir mën koo xeexe yeneen kuréel yi nekk ci biir lislaam, waaye mook diine jotewuñu dara. Li wér ci lislaam doon ci cosaan mooy bépp jullit bu gëm Yàlla te wéetal ko, di julli julli juróom, di natt asaka, di aj Màkka, di woor weeru koor ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, tënku ci ndigali Yàlla yi, di ko jëfe, di moytu ay tereem, jàppal na jullit piir nga, jàppal na it jullitu sunna piir nga. Képp ku la bëggatee génn ci sunna, ci xalaatam képp la koy mën a teg ba bakkanam, waaye mënulaa indil aayab alquran wala xadis boo xam ne moo la ciy génne. Kon loolu xalaatin la woo xam ne sax dafa contradictoire ak njàngaleem Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla moom ñetti yoon rek lañu jàngal ci alquran, te mooy yoonu jullit, yoonu yéefar, yoonu naafiq. Jullit, yéefar, naafiq moo am. Alif laam mim zaalikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqin, ba na ngay agsee wa ulaika humul muflixuun. Loolu yoonu jullit la ci Yàlla di jàngale ak i melokaanam. Inna alladina kafaru sawaun alayhim a anzartahum am lam tundirhum laa yuminuun, ba na ngay agsee wa lahum adabun azim. Yoonu kéefar ak i melokaanam la ci Yàlla subhanahu wa taala di jàngale. Wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axiri wa ma hum bi muminin, ba ña ngay agsee wa ma kaanu muhtadin. Yoonu naafiq ak i melokaanam la ci Yàlla di jàngale. Kon ñetti yoon yooyu moo am: jullit, yéefar, naafiq. Quatrième voie amul. Te mooy li ñuy wooyee jullitu sunna, comme ni nga ko waxee, ndax ngëm Yàlla moom saa bu seetee te wér, sunna day duggaale ca biiram. Alquran ak sunna kenn mënu leen séparer. Ñi woote woo ay quraan yuun sax, lu ëpp ci lañuy jaamoo Yàlla, sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma nga ca biir, ndax ñoom dañuy julli. Li ñuy weddi weddi sunna si yonent bi, dañuy julli, te bu ñuy julli dañuy def kàbbaru armal. Kàbbaru armal boobu nekkul ci alquran. Melokaanu julli ca rukon yaag sujjóot yaag na nga koy defee yëpp am mat nekkul ci alquran. Kon ñoom fu ñu ko jëlee bu fekkee duñ laal sunna? Damaa jubla wax ne rek sunna ak alquran mi ngi mel ne jën ak ndox, kenn mënu leen séparer. Kon lu ñuy woowe jullitu pas-pas ak jullitu sunna ak jullitu fiq, loolu amul cosaan ci lislaam. Xalaat yi nu kuréel rek la pour mën a beddi ay kuréel ci biir lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund na 63 at. Te ñetti tur yooyu la fi bàyyi: jullit, yéefar, naafeq. Baatub ahlu sunnati wal jamaa sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwu ko fi, mi ngi bàyyi ko ci xuloo ak xeex goo xam ne dafa tege woon ci xëccoo ak xilaafa. Ca la ay kuréel juddu ci biir lislaam. Kuréel bu njëkk bi di ay xawaarij, kuréelu ñaareel bi di ay rafida. Léegi nag ngir dajale jullit ñëpp, takk leen genn buum ak wutale leen ak ñaari kuréel yële, moo waraloon baatu ahlu sunnati wal jamaa juddu. Nga xam ne saa buñ ko waxee dañ ciy dégg ne xawaarij yi bokkuñu, rafida yi bokkuñu. Gannaaw bi nag ci la xadariya juddu, ci la mu'tasila juddu, jahmiya topp ca, kuréel yi di sosu di dem. Waaye ci cosaan ñaari kuréel rek moo sosu, muy xawaarij ak rafida. Te mboolem boroom xam-xami lislaam yépp ak seeni téere, boo delloo seenum njàngale, saa buñ tuddee baatu ahlu sunnati wal jamaa dañ cee jublu mboolem jullit ñépp bam des xawaarij yi ak rafida yi ak kuréel yi sosuwaat seen gannaaw. Loolu jamono bu nekk moo amoon. Waaye jamono bii nu toll nag ci la benn phénomène dal di feeñ, te mooy phénomène dugg ci biir kuréelu ahlu sunnati wal jamaa, daat ci daggaat geneen sunna gu yees gu beru, jëlaat ay jullit ber leen ci. Kande buñ nee ahlu sunna am na ñeneen ñuñ koy moomale ak ñuñ koy génne. Te loolu bidaa bu ñaaw la boo xam ne dafay tàqale jullit ñi, gën a dolli ko ca lañ tàqale ko woon. Te kenn ku nekk bu bëggee def noonu it, bu yàggee danañ dem ba ahlu sunnati wal jamaa buñ ko waxee day mujj soppi ko ay ŋàll yu baree baree bare, dootu nekkati genn kuréel gu ñu xam comme ni ko borom xam-xam lislaam yi bàyyi woon.
Waaye day mujj nekk rek ak kër goo xam ne ku ne dangaa daggaat sa kër ci biir kër googee. Te wépp tërin baa waxin woo xam ne day gën a dolli jullit ñi ak tàqali ko, loolu ku dib jullit danga ko war a moytu, rawatina koo xam ne dangay woote woo kilifa, rawatina koy woote woo borom xam-xam. Kon lii xew ci diggante Iran ak Amérique ak Israël lu lenn lu dul ñaari réew yu ànd boole seeni doole di noggutu ak néewal doole meneen réew muy wuyoo Iran. Kon benn nit ki day tànn ànd ak ñi nga xam ne ay tooñkat lañ, wala mu tànn ànd ak ki nga xam ne dañ koo tooñ. Loolu rek moo fi sës, ñaari position rek, ñetteel amul: ki ñu tooñ wala ñi nga xam ne dañuy tooñ. Waaye mbiri pas-pas moom wuti wu ci dara bañ ci tudd jullitu sunna ak jullit beneen. Beneen bi ci topp, sëñ Ahmad Lo, nee nga jëmmi Iran ci boppam ab tooñkat la. Nga daal di wax ne li tax nga jàpp ne ab tooñkat la mooy ñoom iranien yi ñooy wax ne am na ñeenti capital yi arab yoo xam ne mi ngi seen loxo, ñoo ko nangu. Sëñ Ahmad Lo, loolu ak tooñ la de, te mooy dajale jël benn wax boo xam ne benn waay boo xam ne représenté wul dara jamono ba muy wax loola ci biir réew moom koy waxee, nga jël waxam boobee daat ci àtte 93 millions ci ay doomu aadama. Baatub am na ñeenti capital yi arab yu nekk sunu loxo, ki ko njëkk jibal mooy Ali Rida Zakani. Wax boobu gannaawam képp ko ko wax danga ko nettali, waaye moom moo ko njëkk jibal ginnaaw bi nga xamee ne ni yëngu am na ci biir Yaman. Léegi wax jooju, ginnaaw ñoom askanu Iran ñëpp waxuñu ko, seeni kilifa waxuñ ko, nekkul ci seeni loi, nekkul ci seeni règlement, benn waay képp moo ko wax. Ndax dana jaadu ñu jël waxi benn waay boobee daan ne waa Iran gépp ñoom ñoo ko wax? Ndax boo nee ñoom ñoo ko wax, day mel ne ñoom ñëpp a maa ngi ko ci wax ko, te kenn nit képp a ko wax, muy Ali Rida Zakani. Mi ngi mel ne Ablaye Ndiaye mu dëkk Sénégal waxoon benn wax, nga jël waa Sénégal gépp ne waa Sénégal nee nañ nangam, te mel ni Ablaye Ndiaye képp a waxe wax ja. Kon jël waxu kenn nit daat koy généraliser ci kaw mbooloo, loolu moom suñu Ahmad ak tooñ la, ndax ñoom ñëpp buñ mànko woon ci wax ko, boo nee ñoom daat koy maasale, des na ko mën a nangu, waaye fekkee kenn ko wax, maasale gi du jaadu. Ñaareel bay, nee nga la xew réewum Yaman Iran moo ko def. Suñu Ahmad, histoire waxul loolu de, loolu moom sab xalaat la rek, waaye bu dee dañuy tënku ci histoire ak lim révélé, bokkut ak loolu nga wax. Yaman, buñ delloo ci histoire, réew la moo xam ne nii Angleterre moo leen colonisé woon. Gannaaw bi mu leen mayee indépendance, ñu xaaj ñaari Yaman. Yaman gi am ñu fa féete, Yaman gi ci des am ñu fa féete, ñenn ñu nekk ak seen réewum bopp. Comme deuxième guerre mondiale bi mu jeexee, niñ dagge woon ñaari réew yee, muy Corée du Nord ak Corée du Sud, nga xam ne menn réew la woon, ñu laa koy xaaj ci digg bi, ñee féete fële, féete ak Union soviétique, muy Corée du Nord, Corée du Sud daal di féete ak Amérique. Noonu ñu ko daggee gannaaw guerre mondiale bi, loolu it moo xewoon ci Yaman bi ñu jot indépendance. Réew ma daa xaaj ñaari ŋàll, Yaman féete ne, geneen Yaman féete ne. Loolu yàgg na lool. Bi ñu demee ba ci jamono yi Ali Abdallah Salih, moom moo xeexaat, fexe fexe ba boolewaat ñaari Yaman yi muy lenn, lépp nekk menn réew. Mu jiite leen lu yàgg. Gannaaw printemps arabe daat fi jaar, bàyyi ko Tunisie, jaar Égypte, jàll Yaman. Manifestation yi tar lool ba mujj ñu raade daane Ali Abdallah Salih. Gannaaw bañ ko daanee, Abdurabbihi Mansour ñëw, moom lañ fa tegaat. Moom nag bi mu ñëwee jiite ab diggante, ci la yenn ci waa Yaman yi dal di jóg, daan ne léegi ñoom dañuy delluwaat daggaat seenum réew, moomewaat ko nañ ko moomee woon, ndax Abdurabbihi Mansour mi arab yi la fi toogal, ñoom la fi nekkal. Dañu mën a boole réew mi, ñoom ñëpp ñu ànd gouverner ko, waaye duñ nangu kenn ku koy jiite di fi toogal ay réew. Ab xeex judduwaat seen biir. Abdurabbihi Mansour daal di sàkku ci Arabie Saoudite mu dikk jàppale ko ngir ñu bañ a nangu ab état. Houthi yu itam daal di sàkku ci Iran mu jàppale leen, ndax buñ leen seetaanee dañu mujj ñàkk suuf sañ moomoon. Comme kee ma ngay woote wallu ca ñoom jàpp ne mën nañ ko dimbale, ñoom it ñu woote wallu ca kañ jàpp ne mën na leen dimbale. Mbir yi noonu la tëddee woon de.
Loolu nag mooy juróon jàppante bi. Benn genn wàll gee ñoom li ñuy xeexal mooy boole Yaman gépp muy benn, geneen wàll gi li ñuy xeexal mooy ñoom ñu jël Yaman gépp, wala su loolu mënta nekk ñu bàyyee leen seen Yamanu démb ga, ñu delluwaat ak seenub xaaj, ñoom ñee ñu téye seenub xaaj. Loolu moo nekkoon jàppante ba. Ci lañ Arabie Saoudite dugg jàppale Abdurabbihi Mansour. Kon loolu liy dëgg tey dëgg, Cheikh Ahmad, mooy ab guerre civile la bu amoon. Kenn ku nekk ci ñaari wàll yi ko séq am ñu nekk sa gannaaw di la jàppale ndax ñoom nga féeteel. Arabie Saoudite dikk ànd ak réew xeex fa xeex bu metti, ray fa 377 000 ci ay doomu aadama, tëj fa ay dëkk yu mag yoo xam ne ay chia ñoo ko dëkke woon, jàpp ne xuusi yu ni ñoo ko occupé. Mbooloo di fa faatu ci ay xale, ay màggat, ay jigéen. Loolu ñaawteefu mag a mag la de, Cheikh Ahmad, ci réew moo xam ne yow nee nga yaa jaboote jullit ñépp. Jullit bu nekk ñaari réew la am, réewu cosaanam, réewu ñaareelam mooy Arabie Saoudite. Ndax amul kenn ko mën a julli sag julli wér te jubluwoo fa, amul ko mën a aj Màkka sag aj wér te demoo fa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ñu indil diiney lislaam foofee la tëdd, saxaabatul kiram fa lañ nekk, alquran fa la doon wàcc. Ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim jàngale ci ak dëkkandoo ak yërmande, dem ba àgg ci wax ne sax Jibril daf may dénk ak dëkkandoo, di ma ko dénk ba ma mujj jàpp ne xanaa dëkkandoo moom day dondu ab dëkkaaleem. Di jàngale yërmande moom sallallahu alayhi wa sallam naan irhamu man fil ardi yarhamkum man fi sama. Bay nettali ne am na seen soxna soo xam ne mas naa tëj am muus, joxu ko mu lekk, joxu ko mu naan, ba muus ma xiif moo ko rey, ca la ko Yàlla tàbbale safara. Kon moytu leen lépp loo xam ne dafa jëm ci jëf ju tege ci ñàkk yërmande. Ànd ak loolu yonent boobu jàngale yépp, réew moom tëdd tey ñoo mën a dem tiim meneen réew moo xam ne seen mbokk dëkkandoo la sës ci ñoom rikk, ay jullit dafa yewoo, nga tiim leen ak ay bomb ba rey fa nombre bu toll noonu, tëj fa ay dëkk di leen xiifal ak a maral ba mbooloo faatu fa. Te yow bi nga ñëwee di wax loolu, ni nga jàppe ci loxol Iran ne moom tooñkat la, ndax la xew Yaman moom la, Yaman la fa xew ab jàppante la woon, Cheikh Ahmad, te jàppante kenn nit du ko def. Am réew du xeex ak boppam, réew ak réew ñooy xeex, maanaam benn loxo du tàccu. Doo fekk ab jàppante bu am ñaar séqu ko nga sepp ca kenn, dajale lépp lu fay ak ray ak massacre wala réew mu jaxasoo sotti ko ci kawam, daal di épargne ka ca des. Li ak maam day wax dëgg Yàlla mooy boo mënee jàpp ci loxol Iran ne tooñkat la, war ngaa mën a jàpp ci loxol Arabie Saoudite ne moom it tooñkat la, ndax fi nga sukkandiku ba condamné Iran ne tooñkat la, loola it la Arabie Saoudite def. Ndax xeex moo am ci biir réew, ñaari wàll yi séq xeex bi, kenn ku nekk am ku la jàppal tànk ndax mooy sa waay. Noonu la yëf yi tëdde woon. Waaye boo jekki-jekkee daan ne la xew Yaman moo ko def rek, ki mësta dégg boobu histoire nu mu tëddee danaan kon ñoom iranien yi ñoo jekki-jekki ci anam goo xam ne dara xewut, jël seeni soldaar, jël seeni ngànnaay, dem Yaman pour daane état ba yilif réew ma ngir mën koo nangoo réewum arab. Loolu lay jàpp moom ci li nga waxee, te fekk demewut noonu. Ci ñeenti capital yooyu nga limit, lim nga ci Irak, nee nga la fa xewoon itam Iran moo ko def. Xam naa iranien yi de weex nañ aw dunq lool. Lépp lu ngeen buub ci massacre ci Moyen-Orient baa lu ko jege, lépp luy réew mu jaxasoo wala kuréel bu jaxasoo, moom tànn leen koo sotti ci kaw kenn ku dul Iran. Guerre Irak ba kay la ko waraloon ay sabab yu leer naññ la yoo xam ne histoire bind na ko. Xeex la boo xam ne mi ngi tàmbalee 2003 jeex 2009. Américains yi ñoom ñoo sooke boobu guerre, ànd ceeg Angleterre ak Australie, ànd ceeg Pologne. Te pourtant réewum Irak moomu 69% ci askan wa ay chia lañ. Mësuñoo ànd ak Saddam Hussein ndax dañ ko daan jiiñ ne day rey ci ñoom, ndax daa nekk koo xam ne dafa bokk ci ahlu sunna, moo tax mu di leen faagaagal ñoom. Donte ahlu sunna ya nekk biir Irak daanañ weddi loolu, di wane ne Saddam bokkul ci ahlu sunna, kenn xamul lu mu doon, ñoom loolu lañ daan wax, ndax ni muy rayee ci chia yi noonu lay rayee ci ñoo xam ne dañoo bokk ci ahlu sunnati wal jamaa. Maanaam képp ku mu bokkul xalaat, rawatina ci mbirum nguur wala ay critique yooyu def jëmee ci moom, mën na laa sàkkal pexe. Loolu lañ ko doon jiiñ. Biñ koy àtte àtte ba rey, bokk na ci dossier biñ ko àttee mooy dossier Dijil bi.
Nga xam ne 148 personnes lañ wax ne dañ caa faatu ci dëkkub Dijil, te ñooñu ay kurd lañ ak ay chia. Kon américains yi seen responsabilité bu bopp ak seeni alliés lañ ñëwee biir Irak daane Saddam Hussein. Waaye wax jooju boo ko waxee te jiitu na ay nit di ko wax, ñi ko mësta dégg li ñuy jàpp rek mooy waa Iran ñoom ñu jug ak seeni soldat, dajale seeni ngànnaay, dem dugg biir Irak, ànd ak américains yi, coalisé ak ñoom, xeexal leen Saddam Hussein ba daanee leen ko, te loolu wérul. Loolu moom damaa jàpp ne ñàkk jibu nit wala ñàkk jibu am réew wërta àgg ci nga di ko waxal loo xam ne ni doon lu wér. Ñeenti capital yi itam tudd nga ci Syrie. Syrie moom itam la fa xewoon lu leer naññ la, loo xam ne kenn mënu koo falsifier. Hafiz al Assad moo fa nekkoon ba réewi arab yi yëngoo ba àgg fa, ab jàppante juddu digganteem ak waa réew ma. Américains yi dugg ci, israéliens yi dugg ci, lenn ci réewi arab yi dugg ci, ndax seen yéene moo nekkoon Bachar al Assad na daanu. Bachar al Assad gis na loolu moom attanu ko, lay dem ca Russie, gannaaw moo nekkoon seen allié démb bi fi bàyyam di nekk, mu dem sàkku ci waa Russie ak njàppale. Ni mu ko sàkku ci Russie noonu la ko sàkku ci Iran, ndax ñoom ak waa Iran ñoo bokk ay pas-pas, bokk ay idéologie ci wàllu nguur. Te gannaaw ñu ko bëgg a daaneel, seeni allié ñëw nañ, moom mu dem wooyu ay allié. Adduna bi moom alliance rek moo fi am. Loolu moom ku ko bañal kii na nga ko nangul keneen. Kon Iran, Bachar al Assad moo sàkku ci ñoom mu dikk jàppale leen, kon ni mu ko sàkku ci Russie. Hezbollah itam dañ leen a woo ndax seeni intérêt moo menacé wu, ndax Iran lam daan jàppale Hezbollah mi ngi ko daan jaarale biir Irak, muy jaar biir Syrie, door a jàll Liban, Hezbollah jot ci. Kon su fekkee ne Bachar al Assad ma daan nangu loolu ba loola di mën a jàll, taxaw nañ tey pour war koo daaneel, loola dugal Hezbollah ci xeex bi, mu xam ne intérêt moo nekk en jeu. Bu jógul, bu Bachar daanoo mu ñàkk. Ñu daan fay daje ci dëkk ba nag di xeex. Kon loolu ab rayante la woon bu tegee ci xëccoo nguur, du mbirum sunna, du mbirum chia, jotewut ak mbiri pas-pas dara. Bachar al Assad moo fa nekkoon, nekk allié bi Russie ak Iran, ñu bëgg koo daaneel, ña ko bëgg a daaneel ñëw ak seeni allié, moom mu woo ay allié, ñuy rayante. Ab rayante la woon. Bu ngeen fa mënee jiiñ Iran ne def na fa ay massacre, bu Yàlla rek taxee ñuy wax, war nañoo mën a geesu wetu ndeyjoor ne ñii it def nañ fa ay massacre, ndax jàppante ñaara koy séq, benn loxo du tàccu. Daa am ñu mu doon jàppanteel, ñooñu def ay massacre, moom mu def ay massacre. Te ku ciy wax ba agsi foofu, dangay gis mu daal di dajale mboolem li xew foofu ci ay rey, ci ay massacre, sotti ko ci mbaggum Iran. Suñu Omar Diallo wax na ci, lépp Iran la ko sarse. Suñu Omar Kébé wax na ci, lépp Iran la ko sarse. Jàppoon nañ ne boo ñëwee di ci wax it da nga corriger yooyu njuum te nga xam ne dëpp wut ak histoire, xalaatu nit la rek bu mu teg di ko wax pour mën a sarse am réew. Waaye bi nga ñëwee si Ahmad, daa mel ni da ngaa confirmer loolu ñoom lañ wax, te loolu wérul, dëpp wut ak li histoire wane. Ab jàppante la woon bu doxoon ci diggante ay nit, ab rayante la woon tege ci xëccoo nguur. Kon bu leen dajale lépp sëf ko Iran ngir ñàkk ko jubu rek, réewi arab ya fa yable woon seeni nit nekk fa, seeni financement di fa dugg, ñoom am nañ part de responsabilité ci li xew. Américains yi noonu, israéliens yi noonu. Ñeenteelu capital bi nag, bi nga ci accès nee nga xamoo ko, ñetti capital yi rek nga jàpp. Xam naa ñeenteelu capital bi nga bëgg a wax mooy Liban ci boppam, fa Hezbollah nekk. Waaye loolu it, Cheikh Ahmad, saa boo delloo ci histoire rek day wane ne li ngay wax ak li histoire wax bokkul. Yow li ngay wax xalaat rek la boo jëmee ci aw nit boo xam ne amaana jubuwoo leen ba tax nga waxe ci ñoom noonu. Waaye lii histoire wax moom mooy réalité. Hezbollah, Iran jékki-jékkiwul créé ko, jublu ci dal ci kaw Liban, nangu réew ma ak contrôler état ba. Loolu moom ku koy wax ku nekk day fekk rek amaana waa Iran ñàkk laa jubu nga di leen sarse, waaye loolu wuute nag li am. Li histoire wane mooy réewum Liban guerre civile moo fa amoon boo xamee ne diire na 15 at, ndax mi ngi tàmbalee 1975 ba 1990, xeex bu yàgg te metti. La waral xeex ba, Liban dafa bari ay kuréel yu bokkut.
Ay jullit yoo xam ne ci ahlu sunnati wal jamaa la ñuy wuyoo dañ faa nekk, ay chia nekk fa, ay chrétien nekk fa. Booba jamono it waa Palestine amoon fa ay branche yoo xam ne dañoo yor seeni ngànnaay di xeex occupation israélien bi. Waa Syrie it am luñ nangu ci suufu si Liban. Problème yi yëpp dafaa daje woon. Loola jeqi guerre civile ba seen biir, ñu xeex diir 15 at. Ginnaaw bi lañu waxtaan seen biir daan ne léegi pour jàmmoo mën a am, léegi dañu séddale pouvoir yi. Lépp loo xam ne dafa jëm ci présidence de la république, léegi dañu bàyyi chrétiens yi féetewoo ko. Nga xam ne Liban tey président bi chrétien lay doon. Bu dee ci parlement bi, ñu bàyyi léegi ku bokk ci chia yi di ko jiite. Nga xam ne seen assemblée ba toujours chia moo koy jiite. Ñu ne su dee premier ministre bi nag, ñu féetale ko ñu ngi bokk ci ahlu sunnati wal jamaa. Noonu lañ xaajoo pouvoir yi. Ginnaaw dañ doon xeex di siisante ak beddante ngir kii leela kii leela, ñu xeex diir bu yàgg, xam ne lii du solution. Kon li fi sës mooy ñu séddoo pouvoir yi, kon ñu am luñ la féetale ndax ñu mën a jàmmoo. Noonu lañ mujj def. Ci biir bi ñu waxtaanee ba noppi nag ba jàppa séddale pouvoir yi ci anam googu ma wax, noppeeguñ ca loola. Ca atum 1982 Israël daal di dugg biir Liban, daal fay tibbaar suuf, occupé ko. Ndax ba mu koy def jàpp na ne Liban amatuñ jenn doole juñ ko mën a contrecarrer, ndax ci guerre civile lañ nekk, kon duñ ko tal. Mu daal di profité ci occasion boobu pour tibb seeni suuf. Loolu moo jur kuréelu chia yi nekkoon biir Liban daal di dajaloo takktoo, daal ne léegi nañu wut benn kuréel boo xam ne moo ñu boole ñun ñëpp, ñu mën a faire face Israël. Kenn ku nekk ci ñoom nanguwoo sa turu kuréel, maanaam sa moroom jël turu kuréelam di ko jiital. Ci lañ sos baatub Hizbullah, mu doon loo xam ne da leen di boole ñoom ñëpp, mu nekk genn kuréel. Ñu daal di ànd jàkkaarloog Israël, xeex ak moom ba nangu suuf sam occupé woon, génnewaat ko biir Liban. Kon histoire sosu Hizbullah loolu moo ko indi. Dañ koo sos pour faire face Israël, pour mën koo génn ci suuf Liban sam jëloon. Waaye demewul comme ni nga koy waxee, nga xam ne day mel ne Iran moo jekki-jekki ci anam goo xam ne dara xewut, mu jël ay ngànnaay, jël kuréel bu ñuy wax Hizbullah, ngembu leen, dooleel leen uniquement rek pour daane réewum Liban, jël pouvoir ba, mën ko contrôler pour mën a nangu ay réewi arab. Loolu si Ahmad du lu wér de. Yaakaar naa ne tam bañ iranien yi wër ta tax ñu di leen chargé. Beneen bi ci topp yi, suñu Ahmad Lo, nee nga ñun africain yi sunu yoon nekkul ci jàppante boo xam ne dafa dox diggante ay perse ak i arab. Nga wane ne am na ci jàppante bi loo xam ne mbirum perse la ak arab, te loolu dafa yàgg. Yàgg nañu jàppante ci mbirum xeet di jàmmaarloo. Loolu it bokkul ak li histoire wax de. Loolu moom du wax ju wér. Arab yi mësuñoo jàmmaarloo ak perse yi avant l'islam, mësuñoo xeex. Bal sax ñoom dañoo amoon ay relation commerciale, ndax arab yi seen dëkk yi donte daanañ bay, waaye nag sàmm ak commerce lañ gënoon a jiital. Surtout commerce moo nekkoon seen liggéey bi gën di mën di dundal, bi nga xam ne mooy dundal seenum koom. Te commerce boobu it perse yi moom lañ doon def, siiwee ko lool, di jàppalante ak arab yi. Arab yi di dem seen dëkk yi di fa jëndi, perse yi di def noonu. Am ci arab yi sax ñoo xam ne dañuy dem di dëkk ci dëkk perse yi ngir mën a commerce. Loolu waral na ab jàmmaarloo mësul dox seen diggante. Ba bi romain yeeg perse yi di xeex, wax naa ko sànq, arab yi perse yi lañ àndaloon, ndax seeni xarit lañ ci wàllu jaay ak jënd, seeni mbokki pas-pas lañ. Ñee safara lañuy jaamu ca booba jamono, ñee ay bant ak xeer muy ay xërëm lañuy jaamu. Loolu waral seen position naka jekk ci mbirum perse yi mësul soppiku. Kon jàmmaarloo mësul dox seen diggante. Gannaaw bi lislaam ñëwee la jàmmaarloo door a am, tàmbale jamono yi Seydina Abu Bakar radiyallahu anhu, wàcc ci Seydina Omar, ba ci bi perse yi demee ba folli seen buur bu jigéen ba fal góor, ngir jàpp nañ ne defet yi ñu dëkkee am seen diggante ak julli ñi ci xeex yi, jigéen gi leen jiite moo leen ko yóbbee. Tànn général ba gën a xerañ ca ñoom di Rustam, daat koy jiital. Ginnaaw bi ñu falee Yazdajird mu jiite nguur ga, ñu tànn 100,000 soldaar boole kook ay ngànnaay ak i ñay pour mën a xeex ak jullit ñi.
Musanna mam fa fekkoon bind leetar mu Omar ibn Xattaab radiyallahu anhu yëgal ko ko. Omar daal di bind leetar ci mboolem dëkki jullit yi nga xam ne ña ko yilif Omar moo leen fa teg, ne leen bu leen bàyyee kenn ko am ab xalaat ci wàllu xeex, maanaam ko xam ay plan de guerre wala mu am kàttan ci mën a xeex, baa mu yor jumtuwaay wala fas baa ngànnaay te du da ngeen koo tànn, yabalal moo ko na mu gën a gaawe. Dëkki lislaam bi yëpp mbooloo di fa jóge di ñëw Madinatu Munawwara ba dañ mate 30,000 soldaar ak juróom. Umar ibn al-Xattaab daal di tànn Saad ibn Abi Waqaas, daat koy yónni Irak, teg ko ci bopp armée pour mu dem jàkkaarloo ji ak Perse yi. Noonu lañ continuer di xeex ak ñoom ay xeex yu tegaloo yu metti sax. Mbooloo faatu ci jullit ñi, mbooloo faatu ca Persia, waaye ci mujj ga jullit ñi ñoo gañe. Gannaaw ba ñu leen gañee, ay jàppante amaan na yu bari yu ca dolliku, waaye teewul yépp jullit ñee gañe ba niñ daanee nguurug Faris, dugal fa lislaam. Kon boobu jàkkaarloo kenn du ko tudde xeexu Perse ak arab bu fekkee moo la tax di wax. Loolu ay futuxaat islaamiya la, ndax ñoom saxaaba yi bañ fay dem demuñ fa ngir di xeex ak i Perse, dañ fa doon dem ngir yaatal lislaam ak dundal ko. Moo tax ñu xam ne li feek nguur Perse yaa ngi fi, loolu dafay représenter menace ci lislaam, te lislaam dafa war a yaatu, te ñoom duñ nangu mu yaatu, rawatina dëkk yi yilif. Kon gis nañ ne amul lenn lu gën a farata jàkkaarloog Perse yi, renversé leen, ndax lislaam diine jàmm la, jotewut ak kenn dara, waaye saa boo taxawee ci kanam tee koo dem dana jàkkaarloog yow. Loolu moo nekkoon méthode saxaaba yi ci wàllu jihaad. Dem nañ ba gis ne Perse yi dañuy gàllankoor lislaam, doole lañ joo xamee ne nii dañoo yilif gox yi leen wër yépp, il faut ñu jàmmaarloo ak ñoom wàcce leen. Kon xeex boobu xeexu kéefër ak lislaam la, ay futuxaat islaamiya la woon, waaye du xeexu arab ak perse. Ba ñu mën a wax africain yi naan leen loolu bu leen ci jël position, ndax am na jàppante yu jiitu woon yoo xam ne daa doxoon seen diggante, mbirum xeet la, affaire perse ak arab, loolu moom du lu wér. Depuis jamono Seydina Omar ba fii nu toll, jàkkaarloo perse ak arab xanaa benn yoon kon lañ ci mën a tudd, muy diggante Iran ak Irak. Te boobu xeex itam perse ak arab wëralu ko, maanaam du jàkkaarloo boo xam ne jàkkaarloo perse la ak arab. Mbirum chia ak sunna lalu ko, mbirum xeet lalu ko. Donte dégg naa suñu Mor Kébé ba mu agsee foofu ba muy wax, dafa wane ni mbirum chia ak sunna la woon. Waa Iran ñoo bëggoon jël seen révolution bi daal koy yóbbu Irak, moom noonu la ko waxee. Suñu Omar Diallo it ba mu ciy wax ba mu agsee foofu lu mel noonu la wax. Suñu Omar Diallo sax moom la wax moo gën a garaaw, ndax moom dane Xumayni nee na dafa wax ne moom Xumayni moo waxoon ne wilaayatul faqih bii ma teg lu set la, lu sell la, lu baax la, yéen arab yi ñëw leen ngeen jël ko wala ma rey leen. Léegi nag ngir jëmmal waxam jooju nee na moo tax mu tàmbalee ci Irak, muy wax joo xam ne ni suñu Omar Diallo ko njëkk a wax, jàpp naa ne moo koy nar a mujj a wax. Loolu nag moo ma poussé tey ci bëgg a indi jëmmi histoire ba, na mu demee woon ak lan moo sababoon xeex ba, kañ la tàmbalee ak lu ko waral. Ndax nii ma koy waxee, ba demee ci téere yi iranien yi noonu lañ ko nettalee, ba demee ci irakien yi noonu lañ ko nettalee, ci histoire adduna bi liñ jàpp ci jàppante bi doxoon diggante Saddam Hussein ak waa Iran mooy lii may waaj a wax. Nga xam ne laalewul dara ak mbiri chia ki sunna, laalewul dara ak mbiri perse ki arab. Saddam Hussein dafa njëkk a occupé dëkk bi ñuy wax Khuzestan ca Iran, daan na ci moom la bokk, daal di jëlaat barab ba ñuy wax Chattul Arab. Chattul Arab mi ngi nekk ci diggante dexuk Dijla ak Furaat. Dexuk Dijla ak Furaat fi ñu dajantee, barab boobu la ñuy wax Chattul Arab, nga xam ne dafa fees dell dell ak pétrole boo xam ne waa Iran mënuñ koo jeexal, waa Irak mënuñ koo jeexal. Barab boobu bokk na ci barab yi ëpp pétrole ci golfe bi, muy ñaari dex yi fi ñu dajantee tam tudd Chattul Arab. Saddam Hussein jamono bi muy dund da koo xamoon, xam ne lii xéewal la goo xam ne ku fexe ba mu bokk ci say suuf nga tàggoog ndóol. Waaye yooyu jamono ko jiite woon réewum Iran it daan wuyoo ci Muhammad Rida Pahlavi yi nga xam ne moo nekkoon seen shah ba fa nekkoon, moom it xamoon na chatul arab boobu lim làmboo ci njariñ. Loolu moo indi xëccoo bi, Saddam Hussein di ko xëccoo ak waa Iran, waa Iran di ko xëccoo ak Saddam Hussein. Saddam di wax ne foofu ci moom la bokk te du leen ko bàyyee. Iran di wax ne foofu ci ñoom la bokk. Loolu moo jur seen jàppante bu yàgg, bu diire, jàppante bu metti boo xam ne jiitu na guerre bi tàmbale. Bi jàppante bi yàggee, te jiite woon réewum Algérie booba jamono daan wuyoo ci Houari Boumediene, te turam dëgg-dëgg nekkoon Muhammad Ibrahim Buxruba. Loolu moo nekkoon turam dëgg-dëgg, waaye mi ngi gënoon a siiwee ci Houari bu Madian. Moom moo def médiation ci diggante Iran ak Irak, waxtaan ak Saddam Hussein, waxtaan ak Mohammad Rida Pahlavi ma nekkoon seen shah ca Iran, daal di ni dajale ñu bokk waxtaan. Mu ne leen léegi comme chatul arab dafa yaatu, lim làmboo ci njariñ, ku ne ci yéen ñaar mën na ca jariñu, te xeex bi yàgg na. Man li ma xalaatoon mooy ngeen séddoo ko, ma am ci xaaj bu bokk ci Iran, am ci xaaj bu bokk ci Irak, ngeen mën a jàmmoo. Léegi Saddam Hussein daal di d'accord loolu. Boobu moo nekkoon vice président bu Irak. Moom Mohammad Rida Pahlavi ma nekkoon njiitul Iran, ñu daal di bokk, daal di signante loolu, d'accord ci. Waaye bi ñu d'accord ci loolu dox ab diir, daa mel ne Saddam Hussein loolu da cee d'accord, d'accord goo xam ne d'accord ñàkk pexe la. Ndax ci atum 1975 moom Saddam dafa jënd ci Union soviétique ak France ay ngànnaay yu baree bari. Nga xam ne ci atum 1980 ñi ngi doon xayma doole Saddam Hussein li mu yore woon ci ay ngànnaay muy toll ci 2000 chars de combat ak 400 avion de guerre ak 50 ak 200,000 soldat. Kon loolu mooy Saddam waaj na ba jekk te am na lu muy préparé. Ci atum 1980, mooy weeru mars 1980, ci la Saddam woolu ab ambassadeur am ci biir Iran mu ñibbisi. Xam nga réew ak réew bu fekkee seen diggante dafa tax ci wàllu diplomatie, nga jékki-jékki woolu sa ambassadeur, loolu am na lu muy firi. Woolu ay diplomatam ñoom ñëpp ñu ñibbisi, mu daal di tiri contrat ba nga xam ne moo ko boole woon ak Mohammad Rida Pahlavi, te njiitul Algérie yi ma wax sànq doon ci def médiation. Mu daal di tiri contrat ba, wane na chatul arab léegi amatul séddoo, moo ko moom. Léegi nag jàppante bi daal di judduwaat ci wàllu frontière yi ci 17 septembre 1980. Ñu dem ay fan, ci 22 septembre 1980 ba léegi ci la Saddam Hussein daal di def déclaration de guerre contre Irak. Boobu jamono juboo na ak américains yi, américains yi nekk ci gannaawam di ko jàppale, waa Israël di ko jàppale, réew yu arab yi di ko jàppale. Ndax booba mi ngi tombeek 1979, tasanteeg révolution iranienne bi di door a taxaw. Te loolu dafa menacé woon américains yi, ndax américains yi avant 1979, ni américains yi meloon ak arab yi, noonu la américains yi meloon ak iraniens yi. Yoral leen seenum réew, ay njiit nekk fa yoo xam ne Amérique lañ fa nekkal. Bi révolution bi taxawee, américains yi lañ njëkk a génne, dagg contrat yi ñu seqoon ak ñoom, tëj seen ambassade ba, seqatuñu ak ñoom dara. Loolu dafa naqari Amérique. Loolu waral bi mu gisee Saddam armé wu commencé di leen cokkaas, américains yi ñëw daal di dooleel Saddam ci ay ngànnaay. Réew yu arab yi bari ñëw rancé ci gannaawam, Israël ñëw di jàppale Irak. Mën ngaa wax ne réew arab yëpp, ñetti réew képp ñoo ci jàppale wutoon Saddam Hussein. Mel ni réew moom dafa neutre, muy Algérie. Ndax lan? Ka ko jiite moom def na médiation ba jàmm moo am, Saddam jekki-jekki tiri contrat ba ba jàppante amaan, moo tax moom da ca neutre. Bi loolu amee, jàppale wut Irak, jàppale wut Iran. Bu dee Libi boobu fekk na fa Xadaafi, mook Syrie di Xaafizul Asad ma fa nekkoon, ñoom ñaar rek ñoo doon jàppale waa Iran. Yeneen réew arab yi des yëpp, ba ci Amérique ak Israël, ñëpp dañoo rancé ci gannaaw Saddam Hussein pour ñu mën a jeexal Iran, seen révolution bi ñu mën ko wàcce. Ñu xeex fa xeex bu yàgg te metti, mu diire 8 at. Kon xeex bi laa bëggoon a indi, fan la tàmbalee, fan la yam ak lan moo ko sooke. Daray chia ci sunna wala perse ak arab amu ci. Xëccoo ay pétrole, xëccoo chatul arab, xëccoo ay suuf ci la déparé.
Bu du toon révolution iranien bi it danañ xeex, ndax boo fekk na américains yi génn te mere nañ iranien yi, mënuñoo dal seen kaw directement, waaye buñ gisee ku leen mën a dalal ci kawam ñu jël. Te noonu lañ ko gisee ci Saddam Hussein, boobu juba nañ ñu ngemm ko jal ko ci kawam. Xam nga ni ki jékki-jékki jënd ay ngànnaay, tiri contrat boo séqoon ak mu réew, woolu sa ambassadeur mu ñëw, nga déclaré ko guerre. Kon loolu mooy yow yaa njëkk a tëkku, yaa njëkk a dóor, yaa njëkk a tàmbale xeex bi. Kon Irak moo dal ci kaw Iran, loolu mooy dëgg. Waaye loolu suñu Omar Diallo doon wax, loolu dara amu ci. Naan Iran moo njëkk xeex bi, ndax Khomeini moo waxoon ne arab yëpp ñoo leen ngeen dugg ci wilaayatul faqih bi wala ngeen dee yéen ñëpp, ndax lii moo set moo sell wala bu ngeen ko deful ma rey leen. Loolu du lu wér. Xeex ba la ko sooke xeexu pétrole la, xeexu ay frontière la, xeexu ay nangu ay suuf la, du xeexu perse ak arab, du xeexu ay chia ak sunna. Fi may jeexale nag Cheikh Ahmad mooy li nga wax ne ñun lislaam ak yonent bi ak sunna seek alquran ak saxaaba yi moo ñu war a yitteel. Képp koo xam ne dangay ŋàññi saxaaba yi moom boo faatoo ñoom sunu yoon du nekk ci yow, yërmaande Yàlla ak njëggalam duñ la ko ñaanal. Ah Cheikh Ahmad, loolu day takk fiir am mbooloo la, ndax képp ko saxal ne bu faatoo doo ko ñaanal njëggal gu Yàlla ak yërmandeem, kooku da nga ko génne ci lislaam. Te génn ci lislaam xanaa su mënta ñàkk kenn lañ koy def, koo xam ne charte daje na ca, waaye kuréelu lëmm boo xam ne ñoom ñëpp ay jullit lañuy woote woo, nga mën leen a maasale suuf ci genn kàmb takk fiir leen ñoom ñëpp, nga xam ne amut tàqale amut ràññetle. Loolu moom ku ko mën a def sab xalaat nga ko teg, waaye du lislaam. Kenn du indi aaya wala xadis bu koy confirmer. Te chia yi ay kuréel yu bari yu bokkul lañ, ay catégorie lañ. Chia isna achariya am na, ismailiya am na, zaydiya am na, alawiya am na, am nay durus, am nay waaqifiya. Te yooyu mooy juróom benn kuréel yi ci gën a fës, waaye am na yeneeni kuréel yu bari yu nekk seen biir. Bu dee chia isna achariya nag ñoom ñoo gën a yaatu ci àdduna bi, te ci ñeenti réew yi lañ gën a bare, muy réewum Iran, Irak, Bahrain ak Liban. Am na yeneen barab ci àdduna bi yuñ nekk, waaye yii moo ci gën a fës. Gannaaw ab kuréel lañ nag buy wuyoo lislaam, tàqali ko ay kuréel yu baree bari seen biir, nga di ca fekk ñu ëppal lool, teengal lool, di def lu leen neex, di wax lu leen neex, di tuddoo chia. Nga mën caa fekk ñu diggu doomu ñoo xam ne dara lu wàcc yoon baalu laaleeg ŋàññëb saxaaba duñ ko def. Nga mën caa fekk it ñoo xam ne dañoo teengal lool, te loolu moo am ci kuréel yépp. Waaw, ku féeteerlu, ku diggu doomu ak ku teengal. Kuréelu lislaam boo dugg fekk ca ñett ñi. Kon jàpp nañ ne moom du maanute, du diine nga dajale kuréel booba yépp soob leen mel ni mbedd takk firandoo leen, wane ne ku ci faatu woon sax moom yow séqoog moom jéggal baa yërmaane. Loolu koo ko wax ci moom da nga ko takk fiir, boo ko waxee ci mbooloo da nga leen takk fiir. Waaw, iranien yi moom kenn mënta fexe ba def leen ay yéefar. Texte yi ñooy yéefarloo, ñooy jullitloo. Nit du yéefarloo kenn ci xalaatam, wala kii jubuwuma baa neexuma baa bokk ma ak moom manhaj baa wute na ma ak moom gis-gis. Kon ŋàññi saxaaba yooyu nga wax sax Cheikh Ahmad, loolu maasewut. Chia yëpp manqué wuñ ci di ko def. Rax ci dolli Aliyu Xaamana yi mi ñu faat ci guerre bi 2010 génne na fi ab fatwa boo xam ne daa wax ne léegi dañuy tere képp koo xam ne yaa ngi ci chia yi bokk ci nga yëkkate genn kàddu gu tegginu wut di ko jëmee ci kilifay ahlu sunnati wal jamaa, wala nga di ko jëmee ci kenn ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala kenn ci ay soxnaam. Ñu bari nag boo nee ab fatwa ñoom dañuy jàpp ne kuréeli lislaam yi ñu xam ñu def ay fatwa, xeetu fatwa boobu la ñuy wax. Mursid bu Iran saa bu defee ab fatwa, fatwa boobu dafay taxaw taxawaayu décret présidentiel. Loolu moo ëpp doole fuuf lu nekk ci téere, moo ëpp doole fuuf lu ab kuréel di wax. Fatwa lañ koy tudde, waaye taxawaayu décret présidentiel la taxawee, ndax kilifa gi ko jël moo yilif 93 millions iraniens yépp di yewwoo ci biir Iran. Mi ngi mel ne Bassirou Diomaye Faye mii bu jëloon ab décret turu Sénégal, 18 millions sénégalais yépp décret boobu da leen di ëmb, moo xam lu ñuy digle la, moo xam lu ñuy tere. Moom saa bu génnee ab fatwa dañ koy def mu nekk wasiqa rasmiya boo xam ne dañ koy jël daal koy notifier exécutif bi, muy président beeg ñam àndal, ñu daal koy wàccee ci administration bi.
Noonu lañ koy jëlee daal koy yóbbu ci pouvoir judiciaire bi, ñu wàcce ko ci seen doxalin, mu doon loo xam ne dañ koy wàcce ci biir réew mi yépp, muy dox ci mboolem territoire Iran bi yépp. Moo tax gannaaw fatwa boobu Ali Khamenei yi def, dañoo interdit seen jànguwaay yeeg seen place publique yeeg fépp kenn kuy taxaw di wax benn baat bu jëm ci ŋàññi ab saxaaba. Ku koy defit looy làq la. Ñu bari nag boo leen waxee indi ma firnde yi wane ne ñoom chiites yi dañ koy def, dañu dem indi ña gën a féttéerlu ca ñoom. Kalaasu Yaasir al Habib gi di la indil seeni vidéo ak ñu mel ne ñoom. Te gannaaw fatwa Ali Khamenei yi boobu, Ali Sistani yi génn na lu mel noonu di fatwa wane ne moom it képp ku koy déglu te di ko topp, gépp kàddu gu tegginiwut gu bu ko kenn yëkkateeti jëmee ci kenn ci kilifay ahlu sunnati wal jamaa wala saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala soxnaam. Te même yii fatwa ba mu génnagul sax taxutoon siyaa yépp maasa ci di def loolu. Bul jël ak mbaax di ko maasale ci kuréelub lëmm, waaye bul jëlub mbon di ko maasale ci kuréelub lëmm, bul dajale kuréelub lëmm di leen takfiir. Loolu moom ku ko mën a def it sa xalaat rek nga ko teg, waaye tegoo ko ci njàngalem Yàlla subhaanahu wa taala, du ci leeralu ab yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Lii mooy kàddu yi nga xam ne bëggoon nañ koo leeral. Di ñaan Yàlla mu sàmm nu, aar nu, defal nu jàmm ak tawfiq, sàmm te aar mboolem jullit yi nekk ci àdduna bi yépp. Suñ mbokki jullit yee ca Iran, Yàlla Yàlla kàttanal leen, dëgëral leen ba pexe Israël ak Amérique bañ a sotti ci ñoom. Dañ leen di tooñ ci lu wér, ci lu àdduna bi yépp maase xam. Ñun nag ak tooñ moom liñ ci xam mooy ànd ak kañuy tooñ contre kay tooñ. Waa Iran doonoon ay yéefar sax, position boobu lañ ci am, waxuma la ak bañ doonee ay jullit. Taab jullit lu mu kàccoor kàccoor kàccoor, lu mu caay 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 caay, kañ la mën a yem akub yéefar? Man moo ma jaaxal. Ñun moom dañoo jàpp ne Iran am nañ ay baax baax, amee njuumte comme ni ko kuréeli lislaam yépp amee. Ndax am mbalit moom foo dugg am na ko ñoo xam ne mën nañoo tënku ci mbir di ko woote woo, la mbir ma laaj duñ ca def dara, la mbir may tere duñ ca bàyyi dara, la mbir may digle duñ ci tënku ci dara. Nga xam ne kuy yàpp mbir ma ci ñoom lay jaar, kuy joxañ kuréel ga ci ñoom lay jaar. Loolu fépp la am. Waaye nag njuumte yi ñu mën a làmboo taxul ñu doon yéefar. Loolu moom mooy li wér. Ku leen ko defee sa xalaat nga ko teg rek, waaye tegoo ko ci diine lislaam. Ndax yéefar la moom ay texte moo koy def, waaye ab kuréel wala nit du ko def. Yàlla ñu Yàlla boole defal jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.